Waate ñooñu moom laajuñu la dara. Qul laa asalukum alayhi ajran, doo fay dara. Fii ni ko fi da nga ñëw rek toog, doo fay dara. In ajriya illa ala rabbil alamin. Bokk na ca lam leen jural itam, dem ba jàpp ne nit ñi daal seeni baadoola lañ yoo xam ne ñoom loo leen def jaadu na. Waaw, seeni alal bu la neexee tas seeni jabar nangu ko, bu la neexee nangu seeni kër, lu leen neex def, du la wàññi dara yow ñoom. Waaw, loolu la yahud yi waxoon. Dañ ne laysa alayna fil ummiyina sabil. Al ummiyin ñoom ku nekkul yahud ko la ñuy tuddee ay ummiyin. Nee nañ kooku amul benn àq ci lu ñu ko defee du ñu wàññi dara, lu ñu ko def jaadu na ci moom. Waaw, am na fi ñoo xam ne loolu la ñuy def, jàpp nañ ne moom ñi ci des moom loo leen def rek baax na, moom ci boppam nga moo koy ñëkk a nangu. Wa yaquluuna ala llahi alkaziba wa hum ya'lamun. Bokk na ca la muy jur itam, dañuy campagne. Gis nga li ma doon wax, dañuy campagne nit ñi ne bu leen déglu ku bokkul ci yoon wi, ku bokkul ci lanu ne buy wax bu leen ko déglu. Loolu la yahud yi wax, wala tu'minu illa liman tabia diinakum. Gis nga, bu leen gëm, bu leen dëggal ku dul koo xam ne li ngeen nekk seen diina ji ngeen nekk ci la ne, ku ci nekkul bu leen ko déglu. Borom bi ne qul inna al huda huda Allah, ak njub muy njubug Yàlla. Waaw, da ngeen a dañoo dem ba jàppe leen ay yàlla, déglootuñ Yàlla. Ah, ki la mën a tereel lu Yàlla digle, ah, Yàlla digle julli wala koor wala jaamu Yàlla goo xam ne yow mu leer Yàllaa ko digle, am ko la nag bu ko def mën nga koo bañ a def, nga bañ koo def. Ah, mais kooku, ah, ñàkk a def gi nga ko def foofu, est-ce que aaya nga ci am wala kii nga ne diwa ma ko wax, ci diw laa ko, ci nit laa ko jëlee. Ah, te ko fi ñàkk a jaamu Yàlla rek, ñàkk a jaamu Yàlla moom Yàlla waxu la ko, Yàlla ñëpp, yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum la Yàlla wax. Yéen nit ñi jaamu leen Yàlla, nit ñi sax la wax, nit ñëpp. Yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum allasi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Soo demee nag ba jàpp ne jaamu Yàlla ak yow mën nga koo bañ a defati, kon ka tee nga def ko, kooka moom nga teg léegi palaasu rabb. Ndax aaya bi saaba bi ñuy wax Addi ibnu Xaatim, nga xam ne dafa nekkoon nasaraan yi, léegi nag mu dugg si ci lislaam nag, bi mu déggee yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàng aaya bi ne ittaxasu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah, ñoom nasaraan yi ak yahud yi dañoo jël seen njiit ya, seen njiit yi diine ya, def leen ay yàlla. Mu ne ko ah déet, defuñu leen ay yàlla de, man fa laa nekkoon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moo tax daawuñ duñ leen digal loo xam ne ci seen bopp dong la bàyyi ko ñu def. Ñu ne ah kay, ñoom kay lu ñu digal moom kenn du lañ digal li fu mu jóge moom, daal di topp rek. Mu tax duñ leen tere loo xam ne itam tere ga seen tere bopp lekk la. Mu ne ah kay, lu ñu tere yi kay dañuy daal di ba. Mu ne ko loolu mooy jaamu ga, koo xam ne bu la digalee nga def, bu la teree nga ba, loolu mooy jaamu gi. Ci coobare boppam jottali wu la, waaye dalaa digal. Xam nga lislaam moom dañuy jottali, wa ma ala rasul illa al balaax, yaa ayyuha rasul balligh, yonent bi diglewul de, day jottali. Waaw, amma ndigal li moom ki la maa la digal nangam def ko nga nang ko rek, yaa ngi koy jaamu. Ndax al ibada mooy attaa. Moo tax dañuy teengal ci ñoom lool suñuy dund, suñu faatoo itam sax seeni bàmmeel ñu jàppe ko barab yoo xam ne mooy seen fajukaayu aajo, mooy seen xetlewukaay, mooy seen ñaanukaay. Te itam bokk na ci déviation ba lam leen jural itam, seen njiit ya dañuy dund ci kaw nit ñi. Parce que borom bi wax na ko yaa ayyuha allazina amanu inna kasiran, newul ñëpp nag, waaye inna kasiran min al ahbaari wa ruhbaan la yakuluuna amwaala annaasi bil baatil wa yasudduuna an sabilillah. Lii bu nu ko borom bi yëgal dañu koy nettali nii rek, xam nga day bañ mu dal. Yaa ayyuha allazina amanu lañu wax, yéen ñi gëm leen Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, yëg leen ne ñii ngeen fi fekkoon ñu jiitu leen fi te wàcc diine ju jub ji, seen kilifa yi diine yee léegi, bu dee yahuud ya mooy axbaar ya, bu dee nasaraan ya mooy ruhbaan ya, mu ne la yakuluuna amwaala naas, dañuy lekk alal yi nit ñi bil baatil, lekk ci turu diine. Waaw, lekk alal ci turu diine, ndax alal boo nekkee ci palaasu diine bañ jox la ko, luy dundal diine jaa tax, waaye yow moomoo ko. Waaw, luy dundal diine jaa tax. Xëy na la nga cay jël mooy la nga mënta ñàkk, comme da ngaa toog ngir diine ji.
Am diine ji moo la confisqué fi barab ba mënatoo doxi say soxla, ni ko Alxuraan di waxe: lil fuqaraa allazina uxsiru fi sabilillah laa yastatiuuna darban fil ard. Ñi nga xam ne dañ leen a téye ci yoonu Yàlla, ñu nekk ay ilimaan, ay jàngalekat, nga xam ne mënuñoo commerce, mënuñoo defi leneen, ñooñu la alal jay ñëw ci turu diine ji, nañ leen ca jox lu faj seen soxla képp, bañ yem ak nit ñi ab dundin. Waxuñu gën nit ñi dundin de, waaye niveau de vie ba am ba nit ñiy dunde, nañu ko dunde. Waaye la ca des lépp nag dem nag ci soxlay jullit ñi. Gis nga, waalamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu wa lirrasuli wa li zil qurba. Même alal bu ngeen ci jëlee dara, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee, lam cay am mooy xumus bi. Alal ji bu ñëwee, bu ñu ko xaajee juróomi xaaj, benn bi la mën a jël def ci soxlay boppam wala ak soxlay jullit ñi ci des. Li ci des lépp dem ci soxla lislaam. Te moom lu mu ci mës a jëli sax, da koy delloowaat ci jullit ñi. Bokk na ci melokaan yi ñooñu jàdd itam, mu yahud yi ak nasaraan yi, seen njiit yi ba tey dañuy denc alal. Alal jooju ñuy jële ci nit ñi, duñu ko dépensé ci nit ñi, waaye dañ koy denc, am ay compte bancaire. Fii ngay dégg léeg-léeg kilifa diine gu fi jóge, ñu naan la bàyyi na milliard. Waaw, kilifa diine guy bàyyi milliard, te yow xëyoo gontoo, ah, buñ la andilee milliard, milliard ba waru faa ne. Gis nga foo ko mënoon, daara alxuraan yi nekk fi, gone yi yalwaan di tumuraan, moo tax bu ñu wax gone yi yalwaan, seen budget dañ ko détourné. Waaw, budget waroon a doxal daara yi, ay gaa yi ko denc seeni compte. Waaw, l'islam li fiy génn ci turu l'islam kenn xamul nu mu toll, mais dafa eggut, détournement la. Waaw, dañ ko détourné. Waaw, wallazina yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah. Dégg nga, wala yunfiquunaha fi sabilillah. Te gis nañ sabilillah lim soxla, faqir yaa ngi taxawal hôpitaux yaa ngi, ñi amuñuy garab, bari bari yu bari amuñu ay fajukaay, soxlay l'islam bi du jeex. Yow nga denc xaalis bu dul jeex, jóg fi faatu, say doom di doon milliard wala ay milliards. Sëñ bi, loolu gàcce la. La nga naw koo xam ne jàppe ko, waaye boobu fàtte ca ndono la rek nga koy xeebe, ndono la rek nga koy xeebe, lañ ne moom la ba ca nga koy xam ne kon kii tekkiwul tus, dafa nekkoon dajale alal ci kaw nit ñi rek. Ah, bu fi ne moom duñu xam lu mu am, mais sa faatoo moom ñaare ko dem fa miraas ba wala nga jege leen rek, da nga yëg gis doom yi di dund niveau de vie boo xam ne kenn ay kër yu dul jeex, ay milliards, lépp ci turu diine nga ko jot. Loolu itam ñi ngi ko royee ci ñooñu. Borom bi ne wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Ba tey bokk na seeni melokaan ñoom yahud yi ak nasaraan yi itam, suñ borom ne réeral gi ñuy réeral nit ñi dañ koy jéem a wutal lay. Fii da ngay gis ñoo xam ne caaxaan ya ñuy wax nit ñi, dañuy comme jàngoon, dañuy jéem a andi aaya, dañuy andi ay aaya ak xadis. Moom la borom bi wa inna minhum la fariqan yalwuuna alsinatahum bil kitaabi li taxsabuhu min al kitaabi te wa ma huwa min al kitaabi. Gis nga Yàlla suñu borom nee na day xaw a logg loggal làmmiñ bi, tudd ay aaya lu nuroog aaya yi, nga ne ah, kii muy wax ci aaya la ko teg de. Te nee na même bu dee aaya la, nam ko firee du noonu. Waaw, bu dee aaya la andi, lam firee aaya ba du noonu. Waaw, dafi am gis am na ñuy woote nubuwa, lañ koy layale, ñu ne bi borom bi ne huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ne wa axarina lamma yalxaqu bihim. Ñu ne wa axarina jooju am na ñeneen ñu ñëwagul, ñu ne moom mooy seen waaja. Waaw, su ko defee yow mi xam ne nga ah, ñoom suñu waa ji ci alquran waxoon na ko. Waaw, alquran annoncé woon na ko bu yàgg. Wa axarina lamma yalxaqu bihim wa huwal azizul hakim. Waaw, moo tax borom bi ne wa inna minhum, am na ci ñoom la fariqan. Gis nga Yàlla da toujours day séparé, am na ci ñoo xam ne meluñu noona, parce que turu ahlu kitaab bi moom muy képp koo xam ne rek askanoona téere ba wàccoon ci Moussa wala ba wàccoon ci Isa. Waaye am na ñu ko askanoo ba noppi nag, ba noppi gëm l'islam. Du tee sax ba sax mën nañ leen di tuddee ahlu kitaab. Moo tax gis nga borom bi danaan inna lasina kafaru min ahlil kitaab. Kafaru néew rek ahlu kitaab yépp rek, déedéet. Kafaru laysu sawaa, yemuñu. Min ahlil kitaabi ummatun qaimatun yatluuna ayatillahi ana allayli wa hum yasjudun, yuminuuna billahi wal yawmil axir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yusaari'una fil xayrat wa ulaika min as-salihin. Am na ci ku mel ne Abdullah ibn Salaam, yahud la woon, waaye bi mu déggee ne moom ku baax la woon rek, jàng lim jàng, bi mu gisagu yonente bi, nekk ci yahudiyam. Waaye bi mu déggee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na, ci bis bi mu ñëwee rek la am comme àndal dem seeti ko.
Ñu bokk ko xool xool, mu ne ko ahuwa huwa, ndax mooma? Mu ne ko mooma kay. Waaw. Mu daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay dugg ci diine ji, daal di ashadu an laa daal ne ko nag fekk yahud yi mooy seen sëriñ bi gën a mag, ne ko nag ñoom ñu kàccoor lañ, soo leen damay làq ko fi baram nga laaj leen man nan laa mel, man maay kan ci ñoom. Mu ne ba yahud yi ñëw, mu làqu ci gannaaw néeg bi, mu ne waaw, kooku ñu Abdullah ibn Salaam nu ñu ne kooku mooy fóore ji, mooy doomi suñ fóore ji, mooy borom xam-xam bi, mooy ku baax ki. Abdullah ibn Salaam ne ñoo xeet ne comme noonu la demee nag, kii mooy yonent bi ñu doon xaar, ashadu an laa, ñu ne ko kii mooy ki gën a dëng, kii mooy ki gën a, kii xamul dara, moom mooy ki gën a saay sàkku ci lu te c'est ci même jotaay bi. Looloo tax kon yii suñu boroom tabaraka wa taala tudd ci ñi yépp moo lay xamal danger bi nekk ci jengal diine, mën a wàcc lislaam bi, te bokk na ca sax soppi tur bi, ndax tur woo gis mu ñëw dina am yu mu indaaleel yoo xam ne nekkul ci lislaam. Waaw, ya ñu lay jox ne la mooy sarti mbir mi, sarti yi nii nga ciy bokke, nii nga ciy bokke, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, te yow bañ la koy def ne nga jullit nga woon ba pare, ba noppi ñu lay joxaat yeneen condition, yeneen sart. Loola mooy tekki ak jàpp. Moo tax même ci ay association yu mu mën a doon war nañ cee wattandiku di ci tëral loo xam ne luy jëm ci diine lay doon. Bu dee tëraliinu àdduna, organisation wu àdduna, daray jaamu Yàlla nekku ci, tëraliinu àdduna dong la. Règlement intérieur yi ak loi yi, ku ko defut itam aboo bàkkaar. Waaw, maanaam comme mooy règlement wu intérieur association bi, bu ñu jàppee da nga am bàkkaar, ki ko respecté bu ñu jàppee daa am tuyaaba, bu ñu ko jàppee day maye bàkkaar joxe tuyaaba rek, andi nañ diine. Waaw, jàdd nañ. Waaw, organisation la rek, organisation la, waaye bu ñu ko jox benn qudsiya boo xam ne dañuy jàpp ne kenn sañu koo jàdd. Ndax bu fekkee lu wér la lu kenn sañ ta jàdd, li muy tekki mooy kon am na source ci alxuraan. Kon ku koy toppati doo topp la règlement intérieur bi bind, mais aaya bam sukkandiku, ña ko bind, aaya bañ xool ba tax ñu bind ko, aaya ba nga topp, mais bu doo leen topp ñoom. Waaw, lu ca wér rek, règlement intérieur bi lu ca wér rek am na source ci alxuraan. Kon boo koy topp, topp ko ci fam ca source ba, ne alxuraan laa topp ak sunna, waaye bu ne sunu règlement intérieur laa topp, déedéet. Su fekkee moom nga topp rek, loola bu boobaa la dal ñee da lay commencé dal. Gis nga borom bi mu ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waxida, bu dee ci suratul anbiya daf ne wa ana rabbukum faabudun, bu dee ca suratul muminun mu ne wa ana rabbukum fattaquun. Waaye gis nga mu ne fattaqattau amrahum baynahum subura. Fattaqattau, dañ war daggate, daggate diine ji dañ ko daggate. Néewul fa xataoo de, xataoo mooy nga dagg benn yoon, waaye fattaqattau dañ koy dagg di daggaat. Mboolem kuréel bu ñu dagg, soo demee am nay daggaat yu nekkaat ca biir kuréel ba, day dagg di dagg di dem rek, ndax kenn ku ñëw da ngay bëgg a fés dagg sa yëfi bopp. Waaw, dagg sa yëfi bopp ngir nga mën a jiite. Borom bi ne dañoo daggate seen mbir, kenn ku ci nekk nag bëgg lool ca la mu nekk, jàpp ne loola moom rek mooy dëgg, mooy la wér. Moo tax kon mbokk yi, lii ñu jot a gis ci ay melokaan yoo xam ne suñu boroom da koo melal ahlu kitab, muy yahood yeeg nasaraan yi, nañu ko xool lënkale ko nag ak li nga xam ne moom la ñuy dund tey, laaj suñu bopp ba xam ndax inxiraaf am na wala déet. Te suñu boroom tabaraka wa taala wattandiku loo woon nanu jàdd googu nga xam ne moom la waa ahlu kitab jàdd. Wax gi mu wax ne wala takunu kallazina tafarraqu, bu leen mel na ñi nga xam ne dañoo taqaliko. Xam nga diine kenn waru ca taqaliko, ñépp war a bokk diine. Bu ñu ko toppoon ba léegi doo fi dégg ay yahuud ak nasaraan, ñépp ay muslimoon la ñuy doon. Ci biir lislaam itam doo fi dégg ay tariqa wala leneen, waaye ñépp ay muslimoon la ñuy doon. Mbooloo mu ànd nag, bu leen neexee mën na ñoo organiser wu ci seen biir, mën a liggéeyal lislaam li nga xam ne liggéeyu mbooloo la. Ndax lislaam comme dafa amatul pouvoir léegi boo xam ne mooy commandé nit ñi ne def leen nangam, te daf ci am ci lislaam mbir yoo xam ne kenn mënu ko def yow rek. Loolu mooy mën a layal kon mbooloo mu jege fi barab xamante, ñu organiser wu, boole seen bopp, moo xam nu ñu ko mën a tudde, ànd di liggéey ci lislaam, liggéey ba nga xam ne mbooloo ko mën a def. Nañu déggoo ci ay sart yoo xam ne nag luy daganal lu xaraam nekku ca, luy xaraamal lu dagan nekku ca.